Parents nanguwuñu, bàyyi mu sedd Collé. Bii mooy sa premier sëy boo waroon sëy.
Waaw.
Kon c'est peine perdue, ma chérie. Li ma wax sa nawle bi, jël ko, s'il te plaît.
Yow, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf. Wuy ma, bu leen ma andilaat question bi, tontu naa ci, tontuwaat ci. Wuy ma, yéen ñi andiwaat, ñi bëgg a andi question bi, li ma tontu seen nawle yu wàcc, jël leen tontu boobu, s'il vous plaît. Ñun dañuy waxtaan te yéen da ngeen di caaxaan. Allo?
Allo, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man la Sofiane, maa doon envoyé cadeau yi. C'est juste que del wax ba comment dirais-je encore, gerte caaf bi, boxam gerte caaf bi, loolu rek laa bëgg a dégg quoi. Ça su ma déggee loolu, dama lay bëgg a envoyé cadeau quoi, je te jure ah.
Boxoñ gerte caafu la.
Merci, comme ça nga góor yi dañuy boxam gerte caaf.
Sofiane, xanaa yàgg xooñ nga yow?
Non, di yàgg xooñ sax, mais c'est juste que li ngay waxee, non, c'est juste li ngay waxee boxam gerte caaf moo ma neex quoi, moo tax.
Wuyo, wàccal sama laay balaa sama jëkkër di la dóor. Descend gaawal, kii moom yàgg xooñ la. Sofiane daal moom nee na balaa muy bëgg a dee rek ma ne ko boxoñ gerte caaf moom, looloo koy yóbbu fu kawe. Mbaadu yow saa yu ma nee di boxoñ gerte caaf, yaa ngi caaf say bos yow. Mbaadu yow yaa ngi saaf say bos. Saa yu ma waxee gerte caaf bay waaj a egg ci boxoñ bi rek, yaa ngi saaf say gerte yow. Ah Sofiane, mbaadu yow saa yu ma fi boxoñee gerte caaf rek, yow boxoñ nga ko sa biir tubéy ji. Ah Sofiane, yabee la ngi dugg nag sama digganteeg yow. Lii kañ la commencé? Ma ne ko yabeel gi kañ la dugg sama digganteeg yow, Sofiane? Oui, ma Sofiane, envoyé waatal cadeau, je vais te bloquer. Mën nga joxe trop loxo ci poche nga ba pare, sa voix bi dafa neex, en plus dangaa tubaabe nag. Mu ne ko dangaa tubaabe. Eh non, tu es trop tubaabe, ah j'aime bien. Allo?
Allo, oui,
ba pare daa woyu ci góor kii. Oui, ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man de conseil laa bëggoon. Dama nekkoon sama copain, j'ai 25 ans. Ñu nekk université, foofu lay xamante. Mais dañoo def 2 ans de relation.
Eh Mina, Mina mon bébé, Mina, Mina ma chérie, xarit, xaaral de, dama bëgg xaalis, jéggal ma. Merci.
D'accord.
Mina ma chérie, mouah, je t'adore. Vas-y, baal ma.
Léegi mu daal di may trompé ak benn xale bu jigéen, moom ñoo bokk seen université bi. Yaa ngi comprendre?
Waaw. Bilaay Mina, Mina nee na ma caga nga. Sama caga mënoo koo xam sa xarit, parce que jigéen nga. Boo doon góor ma tëjoog yow ci néeg, dinaa la woon nu ma cagawee. Waaye jigéen nga, c'est dommage, te man côté boobu attiré wu ma, tu vois ma chérie. Moo tax bàyyi ma saañ sa tuunu bàyyi rek. Mais boo doon góor dinaa la wax caga bi ma cagawee sax, mënoo ko sax imaginer xarit. Loolu sut na la level sama caga rek xarit. Loolu boo ko bu ma la ko wanee dangay dof. Kon bàyyi rek ma bloqué la, xajoo fi. Ma ne ko xajoo fi, xale nga. Allo?
Allo, oui. Léegi ma trompé, après ma yëg ko, après ma bàyyante ak moom, yaa ngi comprendre? Léegi ins bi nii dama nekk ak benn xaritam. Mooy ko may àndal kooku, je peux dire meilleur ami la sax. Yaa ngi comprendre? Léegi ñun ñaar ñu nekk, mais moom yëgu ko, ndax man vengeance la si jublu woon.
Sofiane Boxom.
Parce que
Sofiane Boxom, merci beaucoup.
Léegi dama bëggoon xam ba xam man li ma def noonu kii na wala le fait que moom mu trompé ba après.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Tidiane moomu di yuuxu, pourquoi?
Ah, sama rakk yi la di.
Wuy ma, nax ko kolle, après nga ñëwaat. Naxal, naxal Tidiane. Dama koo dàqaale parce que comprendre ma kaa bi. Merci bye Dija ma chérie. Allo?
Allo, maa ngi
Oui.
Ça va, yaa ngi si
Ma ne ko kaa bi dafa xawoon ñàkk waale ci Tidiane.
Waaw, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Maa ngi si dafa amul lu ma la bëggoon laaj.
Waaw.
Man am naa 3 semaines de mariage.
Waa Collé, doo yokk voix bi tamit.
Waaw, man am naa 3 semaines de mariage. Léegi boo sama famille jëkkër, ñoom ay ibaadu lañ, genre dañoo yiw et tout. Mais depuis bi mu ñëwee ci kër gi ba tey, damay sol lu yiw, di sol ay kii yu baax yooyu noonu. Léegi nag sama jëkkër moom commerçant lay dem di ñëw.
Yaa ngi comprendre? Instant yi nekku fi. Moo tax léegi man si këru yaayam laa kiiwee, laa wàccee. Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Léegi.
Ci mbiri.
Léegi ma nekk moom bu baal ma, bi mu paree ba mu dem, léegi man ma toog si kër gi, ça fait 3 semaines léegi ba ma amee ci kër sa 3 semaines tamit ma nekk ci kër gi. Léegi kër gi dafa yaatu, macha Allah, mais genre léegi fi ñu nekkee dafa dankaloo, comprendre nga? Genre booy def dara fii nii.
Dafa takkaloo, takkaloo xarit, waaw.
Waaw, dafa takkaloo.
Bu dankaloo moom fu ñu jëm? Ñëwal.
Ah.
Ah déedéet, ñëwal waa.
Waaw. Léegi man yenn saa yi damay nam kii, damay nam sama jëkkër et tout, damay bëgg ñu wax appel, mais comme léegi dafa takkaloo, du ma mën a wax ñii, damay rus sama beau parents yi.
Waaw.
Léegi nag de kii ne il y a 3 jours, xam barki dem, xam ma jël sama tapis de yoga, yéeg ba ci kaw terrasse bi, dem ba ci partie bi nga xamante ne foofu la salon bi nekkee. Ma teg fa sama tapis yoga, teg fa sama benn balisette boo xamante ne dafa am ay vibro, ay yooyu noonu, ay bagage daal pour def appel vidéo, ma teg lépp. Léegi sama belle-mère bi ñëw di ma laaj: "Waaye yow looy def nii?" Man ni ko damay yoga, may yoga yoga lu foofu noonu rek, teg ay affaire di ma ni ko yoga. Léegi ba ci guddi si ba ay 3 heures ba jëpp tëdd, ma yéeg si terrasse bi, jël sama ring light teg ko noonu, teg sama téléphone di appel vidéo. Yaa ngi comprendre ba tey?
Waaw.
Léegi ma teg di teg, ma nga te terrasse bi côté boobu noonu dafa am benn toile ci kaw. Léegi ma teg sama ring light pour am lumière, après ma teg sama téléphone di appel vidéo ak sama jëkkër, ngaay sama tànk, jël sama vibro di def aller retour. Te man à la base damaa waxoon ni que damaa vierge, donc sama beau-parent ñoom ñëpp loolu lañ jàpp, sama jëkkër moom suturaal. Yaa ngi comprendre? Léegi sama goro bi xam naa li ma ko
Ah Collé, xoolal, xaaral, xaaral xarit, xaaral, ma ne ko nañ ko def foofu taxaw seetlu.
Waaw.
Sa jëkkër musu leen ñamante yéen ñaar?
Anke, sauf que moom xam na ni man xam am naa, xam naa kii nii, am naa passé, mais daf maa suturaal.
Ok, mais je veux non, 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 je veux dire par là, est-ce que yow say naka, parce que say famille li nga bëgg a wax ne cela veut dire que say famille naka jëkkër xamuñu ne yow amoo ndaw?
Non, non, xamuñu.
Kon ba mu la jëlee, nu ngeen def jour boobu?
Non, ñoom amuñu ay wane dara, sama jëkkër moom bëggul yooyu. Mais dafa leen wax ko kontaan na si man et
Ok, foofu rek laa bëggoon mu leer. Ayca, na neex, ñëwal.
Ok, léegi sama goro bi xam naa li ma ko wax ci yoga bi nag gëmu ko. Ndekete li may toog foofu di yuuxu di def ay a sama goro bi yéeg na di ma xool, fekk na ma ngaay sama tànk di jël sama.
Goro bu góor wala bu jigéen?
Xam nga ni déjà si 3 semaines mënoo roode bay def.
Collé, Collé, góor, goro bu góor bi wala bu jigéen bi?
Bu jigéen.
Ah waaw.
Sauf que bu ma si ëllëg si bu ma ñëwee, kenn waxut ak man si kër bi, ñëpp ma fasal kanam, muy sama goro bu góor beeg.
Tey ngeen
sama goro bu jigéen, sama wujju goro bi yëpp, ñëpp ma fasal kanam keroog.
Ah.
Léegi nag sama jëkkër daf maa ne woon que heure bu ma neex man mën naa ko wax pour mu jëlal ma AP pour ma nekk fa. Sauf que léegi damay
Wuyu bi naan wuyaay.
Pour ma génn kër gi, ndax duma aggraver situation bi.
Waaw.
Loolu laa bëggoon laajte.
Sa jëkkër yëg na li xew?
Non, yëgu ko de.
Collé. Gis nga sa goro bu la meree ndax dangay def appel vidéo ak sa jëkkër, franchement loolu problème am la. Waaye aussi yow tamit fi ngay defee appel vidéo, keneen ku dul sa goro mënoon na la faa fekk tamit. Merci Adi. Léegi yow li nga ba nga ko waxee sa jëkkër nga ne yëgagu ko, c'est dommage. Mais est-ce que yéen a ngi ça va, ça va bien ou loolu sax amatul?
Si, am na, ça va, mais bon, du bout du nez rek la lay wax ak man, xam nga ñu koy waxee noonu.
Ah bonjour, du bout des lèvres ka.
Waaw.
Maa ngi sax làq lële beneen làq, man dama sonn, ma chérie.
Waaw.
Toogal ak sa goro nga expliquer ko, baalu ko àq, wàññilu la dara. Gis nga goro yi, xoolal, jouer hypocrite rek, merci au miel, hypocrisie ba génn ci barki rasulilaay. Goro yi, doonal hypocrite rek ba génn ci, demal nga baalu ko àq, même bu fekkee wàññilu la dara, au contraire, comme daf la mere te yow sa kuddu jàmm la ràcc, demal nga baalu ko àq. Waaw, nga ne ko yaay, nga mel ni ko jóge ci jooy ba pare. Xoolal, bul jug nii no bu wàcc laay bi nii rek nga dem, déedéet. Xoolal, toogal quelques jours. Nit ki da ngay am stratégie, da ngay toog quelques jours ngay tristal sa kanam gi. Xoolal, bu lekk, bul naan ci biir kër gi. En tout cas boo génnee lekkal ba mooy loolu, waaye ci biir kër gi buñ la wooyee añ suural, buñ la wooyee reer suural, toggal ba mu neex nga tegal leen ko, dem dugg sa néeg. Xoolal, defal en sorte nag sa goro bi yenn saa yi buy romb nii rek nga mel ni kuy jooyaale foofu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nga mel ni kuy, xam nga yooyu noonu, fekk jooyoo de, si fekk jooyoo Collé, yaa ma gën a noo, mais na mel ni ku dangay jooy. Dañuy jouer théâtre, ñun jigéen ñi kuñ dàq théâtre xarit wuy ma luy loolu. Comme ça bu déggee loolu après moom dina rek. Xoolal, buy jege néeg bi dina nga yokk xixat yi. Te xoolal, bul nangu mu gis say bët. Balaa ngay siggi di ko xool Collé, foofu nga sëgg noonu, toxoñ fa say bët ba sa bët yi xonk coy, melal ni ku naan sàngara. Balaa ngay siggi noonu di ko xool di wax ak moom, mu naan la: "Collé, lan la? Collé, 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 lu la metti?" Day ñëw yërëm la, yaay la, da lay yërëm. Xoolal, nga toxoñ sa bët yi foofu nga sëgg noonu, nga inventé fa, sinon nga xalaat lu triste, nga toqal fa quelques rongañ. Boo paree nga siggi, nga ne ko: "Yaay, yaay, maa ngi lay jéggalu." Xoolal rek, nga akolaat ko, songu ko noonu, wala nga tëdd si ay tànkam, nga ko: "Yaay, maa ngi lay jéggalu, billaay, keroog ni nga ma bettee ci kaw noonu daf maa métti, te man boobu yaay sama jëkkër laa doon waxal, waxuma ak sama far." Nga ne ko: "Yaay, maa ngi jéggalu, billaay, affaire bi daf ma métti, mënatuma lekk, mënatuma naan. Keroog ba léegi dafa mel ni dama am bul ci sama baat bi nii." Waaw, si fekk boobu lañ koy wax yëpp yaa ngi jooy de Collé, fekk yaa ngi jooy ba pare nga triste. Xoolal, nga accolade ko, nga: "Yaay bi." Mu ne la: "Yow loolu xam naa ne ay xale ngeen." Waaw, di jéem a defaraat affaire yi. Nga ne ko: "Man ni ngeen ma meree ni, man bëgguma ngeen mere ma, man yéen rek laa am. Damaa jóge ci sama kër yaay ak sama kër papa, yéen léegi yéenay sama famille. Sama jëkkër nekku fi, yéen bu fi sama jëkkër nekkul yéen moom, sama jëkkër waxul ak man, yéen waxuleeg man, aw ma ku may waxal ci kër gi. Yaay, sama dund bii bi laay neexuma. Yaay, nii bëgguma ko sëyee, jàmm rek laa bëgg ñu séq." Yëfu hypocrite la waaye surtout sa goro. Goro moom bul jéem a sax am ak looy séq ak moom ci lu lënc lënc. Sa jëkkër ngay amal problème, bul dugg ci yooyu. Goro moom na ngeen séq jàmm rek, keneen moom bul lijjanti, mais sa goro xarit séq leen jàmm rek, jàmm rek. Soo paree nag ci jooy yooyu di nga gis moom ci boppam mu dëfal la, delloo si waat la. Moom ci boppam fa mu jaaroon yàq sa der, fa lay jaaraat ne ñëpp bàyyi leen mu sedd. Si fa mu jaaroon baaxoo fa, foofu yëpp dana fa jaaraat. Di nga gis ne boo génnee ñëpp a lay bàyyiwaat xel. Luy loolu Collé, nga faj sa soxla, la nga lekkul woon yëpp nag nga lekk ko ba pare, tegaat ci 2 jours yoo xam ne aussi dangay bàyyiwaat mu lële. Dangay yaru nag, yaru yu ku wax ak yow nga sëgg, ku wax ak yow nga sëgg. Tegaat ci benn une semaine bu ndaw ba mu leer leen ne fu mu ne ni wooti duggal sa biir néeg te nga bàyyi kii yooyu ngay def noonu, théâtre yooyu di yooyu noonu waru la yow. Si man war na ma, ndax man dongo ak sama biir kër te lijjantiwuma samay voisin, waaye yow waru la Collé. Arrêté yii kat nag bu mu la dalati, ndax beneen yoon kenn du la baal, te boo ñëwee duma am solution, ndax benn solution bii laa am muy sànni tàccu. Wax naa la ko, pare naa ci.
Waaw, ma bestie, merci beaucoup.
Aïcha, gaawal gaaw, wuy ma, demal léegi na, la balle est dans ton camp, à toi de jouer, ma chérie.
Merci.
Aïcha, na neex kii woyu la, xam naa ne ni ma ko waxee la koy defee. Woyu la, maa ngi moom a yem, maa ngi moom a yem, ay hypocrite lañ yii. Man sama goro du ma joteeg moom abadan daay, man jamais de la vie, sama goro jamais de la vie. Boo ma doon saaga ndey sax ma ne la jéggal ma, sama kuddu jàmm rek la man ak sama goro. Xarit jàmm rek. Allo Moustam, allo, oui ma chérie, ça va?
My bestie, comment ça va?
Ça va et toi? Alhamdulilah. Nee na Marodi direct.
Dama woote woon juste pour wax sama métit.
Waaw, lu xew?
Sama xarit moo ma def lu ma
Nee na kon yow yaa ngi sëy nii, sëyuma de xarit, tuunu neen laay doxantoo biir France, aw ma jëkkër, aw ma doom, ci mbedd sax laa toog nii di live. Xanaa dee nga. Merci Adja, baal ma xarit, ñëwal.
Dimanche passé bële passé, le 28, dama demoon plage. May wàññeeku, sama tànk bi am problème, si la daanu, sama tànk bi am déboîtement, ñu tabax ma.
Di dox ci plage bi nii rek nga daanu, mel ni ku ñu bëmax. Merci cœur.
Donc guddi la woon, moo tax dama doon daanu noonu, dama doon dox noonu. Après ñu tabax ma. Léegi biñ ma tabaxee sa ëllës ba, ma wax, ma woo sama benn xarit, wax ko. Kenn ki moo ma yóbbuwoon hôpital, sama benn xarit moo ma yóbbu hôpital, moo ma accompagner affaire yooyu noonu, ma faju affaire yooyu. Keneen ki ma xëy suba envoyé ko photo dam bi, mu ñëw suñu kër. Xam nga premier jour tabax bi doo mën dara, da ngay feebar.
C'est ça.
Après may sangu noonu. Nekk te sama xarit boobu mi ngi jël téléphone am di ma vidéo. Ci bi ma di sangu.
Pardon? Muy vidéo sa tuunu nee nii. Merci Khadija.
Te mi ngi may vidéo.
Waaw.
Léegi man loolu yëpp gënu ma metti, moom ni mu def sama beneen xarit bi, mu teg fii robam, après mu jël ko, ñu woo ko, ñu vocal. Waa loolu, avant loolu sax moom dafa def da comme ça, dafa ñëw ni ma diw bàyyi ko, mu ni ma diw bàyyi ko, ndax fii la ma wax ni ma vidéo wal diw su ma koy sang ba vidéo, au lieu que sama xarit boobu waxu ko dara, ñëw bi mu ñëw suñu kër di ma comme ça di ma jàppale, loolu moo ko metti. Mu ni ko vidéo ko au lieu que sama xarit boobu waxu ko dara. Léegi moom sama xarit boobu réer robe, moo woo ko téléphone ni ko sama robe bu fekkee yow yaa ko jël, jox ma sama, delloo ma sama robe. Muy yuux naan ko yaa ma jiñ sàcc, yaa ma jiñ sàcc. Léegi dafa dara de, mu ñëw fekk ñu fii mag sama xarit bi tëdd, mu comme ça mu song sama xarit bi di xeex ak moom.
Ay ki leen waaw.
Muy xeex ak sama xarit bi, waaye sama xarit bi jàpp ko, dóor ko bu mu sàkk ni mu génn. Léegi instant yi mi ngi wër si dëkk bi, li mu wax ko naan dafa yor samay vidéo yi, xam au lieu que dafa doon sangu, dafa feebar, mu vidéo.
Ma chérie, fin bi comprendre ma ko de.
Instant yi na mooy problème, day wër si dëkk bi naan jël na samay vidéo, te au lieu que dama doon sangu feebar mu vidéo ma. Day wër si dëkk bi, ku nekk mu ngi koy woo na sama yaay téléphone naan ko yor naa seen vidéo. Xam nga nu may def, ay conseil laa bëgg.
Waa, yor na say vidéo léegi nag, yor na say vidéo et après?
Damaa bëgg ay conseil rek.
Ah, yóbbu ko police ma chérie, mu dindi vidéo yi, parce que déjà lii gisuma ci benn kii. Yor na moom, day woo nit ñi naan leen yor na say vidéo. Waa léegi bu yoree say vidéo nag, et après? C'est ça que je comprends pas. Non, man j'ai rien compris. Bu fekkee yéen comprendre ngeen, wax leen ma. Man je n'ai rien, absolument rien compris. Xarit bi fekk na ko muy sangu. Merci soirée, merci beaucoup. Xarit bi fekk na ko muy sangu, mu boobu tànk ba dafa lële, xarit bi moo ko doon jàppale muy sangu. Xarit bi benn jour mu filmer ko tuunu neenam, daal di koy jël nëbb. Ñu am problème mook seen beneen copine, xaw ma kan, ñu jote fa kéew, kooku dóor ko, mu mer, daal di jël vidéo yi, ku nekk mu woo la naan yor naa sama vidéo copine bi. Waaye léegi yóbbu ko fa mbaxane doone, yóbbu ko police, demal nga porter ko plainte, mu dindi vidéo yi balaa vidéo yi di retrouver wu ci yeneen i loxo. Gënul. J'ai rien compris. Man kaa yu rëy yooyu laa ko foogoon. Maa ngi doon xulleeku fii def ibu dëmm. Ma ne ko maa ngi doon def yëfu ibu dëmm fii, waaye rien du tout. Bàyyi leen yii waay, yii day tas yi, tas yaakaar yi baaxul. Allo?
Allô, oui, ma bestie.
Oui.
Comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, je vais bien. Ma bestie daal, dama lay woo pour fen la bokk.
Ay ca fen ma na neex, ñëwal.
Sama fen yi moom xaju ci kër gi.
En tout cas voix bi moom njaxlaf na, j'aime bien, ñëwal.
Ma bestie daal, noonu la dama la day am lu ma lay wax. Dama ñibbi Sénégal. Mais man dama amoon ku ma doon nekkal. Léegi waa ji insisté pour takk ma avant may ñëw. Waaye man bëggoon naa ko de toute façon. Léegi maman, mais ma wax ko sama yaay.
Sama yaay naa ma non, xaaral ma dem Sénégal et tout, ñu xamanteeg waa ji et tout. Man ko man xam naa ko, ay bëgg kay man na. Mu ne ma waa baax na, maa dee si mu may ma ko. Sama yaay ma wax a wax a wax wax, jaay reewande lu ne ma def ko, ma wax a wax a wax ba mu may ma waa ji avant may dem Sénégal. Léegi bi ñu demee si mu gis ma aéroport, mais man ak sama yaay ñoo voyagé.
Like leen. Like leen te TikTok, xaw ma YouTube, like leen, bës leen ci pouce bleu bi, génn leen live bi, ngeen bës ci pouce bleu bi, wa ila ngeen bës deux fois ci écran bi, ngeen like. Benn yoon kese nga mën a like. Like leen live bi, bëri ngeen fi, macha Allah. TikTok yéen tamit, ah, TikTok yéen a ngi like, yokk leen seen loxo. Ñëwal ma chérie.
Léegi bi ma ànd ak sama yaay dem voyage, ñu ànd ma ak moom aéroport, mu jël si ma. Mais normalement sama kër yaay laa war a dem. Mais waaye ji dafa ñëw indi otoom, comme ñun kenn ku nekk 4 24 kilos nga am ak trois kii 10 kilos xaju si sama oto yaay. Waa ji ne léegi bàyyi ma ànd ak ngilaan man boog. Léegi et tout ça, léegi bi ñu àndee may bisti du question nag damaa bëgg góor du loolu de. Léegi ñu ànd ma ak moom, sama yaay jël oto, léegi man ma jël, ñu jël oto moom, ñu dem. Léegi bi ñu demee ba ci yoon bi, léegi ma commencé.
Dëgg leen bal bi rek, may leen ko loolu, daa juum moom, rendre ci compte. Waa ñëwal.
Rendre ma ci compte. Léegi bi may def yooyu samay film yi tout ça, comprendre nga.
Waaw.
Nekk foofu di jaay caprice, di jaay ay kii quoi, ne fa di yëkkati sama jupe bi ma soloon, di kii, di jéem a charmer kan comme si kanam oto bi laa toogoon ak yooyu.
Tumbe aw ma jëkkër, danga maa bëgg a takk, ah xanaa danga maa nopp, kaay takk ma, damaa lamba actuellement nii. Waa Collé, avancé nag, luy kaa bi?
Waaye léegi man daal may bisti, waaye ji daa gaare oto bi waate.
Waaw.
Mais yooyu la xam nga ñun tamit ñun dañoo fonk ay laabaan ak yooyu.
Waaw.
May bis ci waa ji daal droite, ma yaakaar ne ma ne yee cat xam na. Waa ji ñëw fekk ma fa ma toog, ne ma si arrière bi, ginnaaw oto bi. Mu ne ko lan ci ginnaaw oto bi? Mu ne ma ci ginnaaw oto bi. Mu ne ko yow sama yaay ngi jiitloo ñu naa ma ci ginnaaw oto bi. Mu ne ma fi ma gaare mënumaa gis, daf may romb ci ginnaaw oto bi. Mu ne ko xaaral dama lay expliquer, man juste dama la doon jéem a kii quoi, dama la doon jéem a charmer tout ça, mais ça veut pas dire que ni fii ni nga koy defee ci oto bi. Mu ne ma sama yoon nekku ci, ci ginnaaw oto bi, comme tàngal nga sama yaram ci ginnaaw oto bi. May besi ma dégg ndigal lool, dem ci ginnaaw kii bi, ci ginnaaw oto bi. Waaye ji dëbb ma woo nooy, yuuxu naa, nee naa ko dimbali ma, lu ne wax naa ko. May besi mu ne ma duma bàyyi, jàpp ma, dëbb ma, roqos ma, roqos ma woo nooy, may jooy. May bés ñu yegg, sama yaay, comme man nit ku xees laa, donc j'avais des genre ni ma doon def, sama yaram dafa def ay kii, ay tache, ay noir, genre xoj beeg yooyu bu ma doon def. Ma yegg, may besti mënumaa dox, mënumaa wàcc oto bi, mënumaa def dara. Ma yegg, sama yaay ne ma yow lan la, lu la tee dox normal? Ma ne ko dara dara, damaa sonn rek. Mu ne ma sonn, nga jël fulaar bi.
Te moom waa ji moo njëkk ci yow?
Waa ji waaw. Moo njëkk ci man. Mais problème bi du loolu de.
Luy ah kon loolu du problème. Ok, luy problème?
Loolu après le problème, parce que problème bi ñu demee ba def mariage bi et tout, parce que comme man defuma woon takk rek ni ñu defoon. Takk jàkk. Bi ma demee ba foofu, dañoo def mariage bi et tout. Léegi nag suñu waa kër di xaar. Ak bàjjen yeeg yooyu. Léegi man xamatuma nan lay def, te moom nee na moom loolu amoo ci problème suusi, bu bëggee mën na wax sama yaay ni jël na ma. Ma ne ko yow fan ngay waxee sama yaay, fan nga ma jëlee ci oto? Mu ne ma d'accord, mën naa waxtaan ak Antoine, parce que waa ji dara, de toute façon waa ji dara safu ko. Mu ne ma man mën naa dem waxtaan ak sa yaay. Ma ne ko waxtaan, ma ne ko ñun xamuñu loolu de.
Collé. Waa ji dafa ñëw rek tijji say tànk, amul fóonante, amul dara, daa ñëw rek tijji say tànk.
Ah waaw Peut-être nañ koy peut-être nañ tàngal bu mu tàng sax. Peut-être na ma raay ma ak yooyu, wàcc si àddina bi, xam nga rek. Ndax xam na fa man tamit, ndax am sama yaram tolloon na foo xam ne tamit mënu ma woon muñ ba kër ga, xam naa ne mënoon naa ko ne déedéet.
Yaram baa xawoon na tàng daal. Ma ne comme lew na ma rek te garaawul, def ko ci ginnaaw oto bi. Waaye may bis ni saa yi mère bi dafa nekk ni ma xas chaque jour.
Collé, sa digganteeg Yàlla, biir oto boobu danga fa doon yuuxu, sa digganteeg Yàlla.
Ay, yuuxu naa nag de. May bis ni man problème mooy fi mu gaare daa kii.
Maa ngi fa woon de, waaye yuuxu yi moom dégguma ko woon. Collé, histoire bi dama ci gisul lu fa yuuxu di udd quoi.
Ah, waaye daa metti nag.
Dégguma yuuxu yi de. Ne ko maa ngi fa woon de, waaye dégguma yuuxu yi, Collé, boo bëggee dégg dëgg.
Ah, daa metti nag.
Gis naa la daal ngay sàndee ko foofu ba mel ni ginaar gu ñu écarté foofu. Yow daal meloon nga ne mbott bu ñu fiir rek. Yaa nga noonu di bàyyi sa bopp ak waa ji. Waa ji daal flirt na ba mu neex rek dugal awra. Collé, yuuxu yooyu yuuxu bànneex la, pas yuuxu saf-saf.
Ah waay, mais ñaari yëpp la boole rek, mën nañ wax ñaari safoon na di. Ah, saf na, waaye neex neex baa ngi fa woon, moo tax rek.
Gis nga Collé, dama koo xam.
Ay jëf, xam nga tamit sutura di ci baax rek moo tax ma waxee noonu. Waaye yow xam nga may besti. Ah, yooyu neexoon na daal, neexoon na daal. Waaye man problème bi mooy mère bi daf maa topp di ma xas chaque jour, naan ma waaw, dangaa wër taxawaalu, dalaa suturaal. Waaye besti nag man taxawaalu ma.
Collé dafa intelligente. Man j'aime bien jigéen bu intelligente. Gis nga jigéen bu intelligente day dem ba nga sës ko ci miir bi, xarit mu andi laat la leneen lu bees et day lay ba génn ci. J'aime bien Collé, dama ko bëgg.
Waaw, dañ koy
Gis ngeen Collé, Collé dafa xam ne kii du nit. Dama ko bëgg. Man j'aime bien jigéen bu bandi, barki rasulilaay. Danga koy sës si miir bi, mu xam nga ne sës nga ko, xarit mu andi laat la leneen lu bees loo xam ne li nga leneen li danga koy fàtte. Collé dafa xam ne yaayam ak mbokkam yaa ngi fii toog di seetaan live yi. Dafa bëri nit, YouTube bëri na nit, TikTok bëri na nit. Mu ne xaaral ma ñëw, comme ça bu ma waxee sama mbokk yi dinañ dégg, xam ne Collé ñëw inventé histoire bu bees tàkk, parce que ku ko dégg xam ne lu ci bëri moo ko ci yokkaale. Si ni may def ci sama histoire yi may nettali, yooyu lay def, ndax man histoire bi day neex ba ci digg bi ma duulaale ci leneen mu gën a neex. Si dama koy def parce que dama leen koy wax sax, naan leen lii maa ko ci duulaale. Parce que damay bañ yow moom jaay ma guerre bi mu naa ma danga ciy yokk di ma dulloo noonu. Damay bañ borom histoire bi ma nettali histoire bi dégg ma ma duulaale ci leneen, mu dem ci feneen di ma yàqal. Si nit ñi dañuy yàqalaate, dem ci keneen ne ma histoire baa ngi nii, nii laa ko ko waxee woon, bés si nettalee ko neneen. Yooyu nag loolu laay éviter, di protéger sam bopp ëllëg a tax man lu may wax damay suuraale ëllëg. Si comme ça boo demee ci keneen nga duulal ma ne ma histoire bi nii laa ko ko nettalee, vocal yaa vocaux yaa ngi nii, bés si waxee ko nii. Moo tax saa yu ma duulee ci histoire bi dama leen naan lii maa ko ci duulaale. Xam naa sénégalais danga koy jàppale mu dugal la ci tooxi doon, duma ko nangu. Waaw kay, saa yu ma nettalee duulaale ci ñambaas yàqul sër, day tax mu histoire bi gën a neex. Waa si ndax borom xam naa bu ko déggee dina ne bés si waxuma ko woon li, waaye bés si maa ko ca yokkaale, da koy tax mu gën a neex rek. Kaa bi nii la demee. Collé daa xam ne mbokkam yaa ngi fii toog, mu ne comme laaj nañ ma sër, duul naa ba sonn, xaw ma lu may wax, baa ma yéeg ci live bu may bés si nettalee ko nii, comme quoi que ne waa ji da koo forcé jël ko, te fekk Collé jox waa ji boppam, ndax waa ji da koo xalal, da koo préliminaire ba muy wëndeelu xarit. Xam nga daa am góor yu caga, buñ la préliminaire yow au lieu que ñoom ñu simmi seen tubay jël seen awra, xarit yow yaay simmi tubay bi, yow yaay mballu awra bi wala nga maccal ko awra bi, yow yaay jël awra bi dugal ko sa biir taat yi.
Te moo ne noonu la commencé sax de.
Dégg.
Loolu la sax de, waaye daa fekk ni man damaa laya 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 lay ba xamantuma lu may lay. Ah, te ñoom am na ñu lay suivre nii de, am na ñoo xam ne ñoo ngi si live bi, waaye damay bañ ñu komp ma, ñu jëli ma. Waaye ah, maay laaj man daal maay besti.
C'est fini Collé, bëgg naa ko.
Man daal li ma lay wax mooy mais rek ñu may xas rek naan ma dangaa taxawaalu, dangaa yàqu, waaye tamit liñ ma doon def ci oto bi daan neex.
Uy ma, du waa ji wala mujj takk rek.
Ah, waa ji ma nee naa la, waaye mi ngi koy def nag, daf maa takk de boobu ay officiellement la woon yee.
Waa garaawul, danga doon dem pour tëdd ji, moom fekk xooñ xaw na kaaray.
Waaw.
Mu tëddee la ci oto bi, sotti seeg def la, garaawul. Kër ga ak oto ba yëpp benn la. Boobu alxayri gi jib na ba pare, boobu léew nga ko, garaawul. Collé, oto ba kër ga yëpp benn la. Avant nit ñi ci mbedd bi lañ daan tëddantee. Ma ne ko duulaale naa foo fekkew ma ko woon. Nettaliwu ñu ma ko sax, maa ko ci duulaale. Avant peut-être nit ñi ci mbedd bi lañ doon tëddante, kër amul woon. Léegi kër am na ba oto am, ñu bari ñu ngi tëddante ci oto yi. Oto tëddee fa dafa neex.
C'est que doo confortable, mais tëdd bu gàtt lay doon, mais tëdd du ko gën a neex. Lu doy waar
Day toll foo xam ne ni muy confort yaay yow loolu doo ko lijjanti de. Man neex neex bi daa tolloon foo xam ne lijjanti ma loolu bés ti moom day neex rek.
Kole, wàccal, kaa bi jeex na. Ayca ci suuf.
Ah. Waaw, maa ngi wàcc.
Gaawal, kii sama élément la, daa mën a fen. Maa ngi moom a yem, dañoo mën a dul di yii dañuy def dooñu sës mukk ci miir bi te amuñu lay buñ la tegal. Allo, dafa mën, je l'aime bien, dafa mën, oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Maa ngi si baa la war keroog damaa war a tëdd yow.
Mu ne?
Maa la war keroog wax damaa bëgg damaa war a tëdd ragal.
Dangaa war a tëdd ragal, waa tëdd nga.
Man la woon. Baa si barkaara.
Lan laa la naxee Kole? Kole dégg may duul loo, lan laa fi wax?
Maa ngi si. Ay ay jëlal lubrifiant ay defoon lii.
Waaw. Kole, toogal ci suuf, xam naa sa bopp bi moo nekkul quoi. Si tëdd day def noonu. Yenn saa yi góor tëddee la ba pare sa bopp bi jaxasoo, xam naa looloo ko dal nii. Yow sa lépp dikkagul. Tëddee bi saf gi mu saf, xam naa looloo tax ba léegi sa furu fara gi daa yéeg wàccagul ba léegi. Looloo la dal, garaaw, je te comprends, duma la bloqué. Je te comprends ma chérie, désolé pour toi hein. Dama la bañoon gën a tiital rek moo tax ma ne la du saf. Allo allo, nee na allo.
Allo.
Ah Collé, tuuti ma raccroché de, xam nga weeru baraxlu laa juddu.
Baal ma.
Waa, ça va?
Maa ngi si, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Maa ngi ree sax, tey jot naa la.
Waa.
Ah, man de dafa amoon lu ma bëggoon a wax ak yow.
Waa.
Dama am jëkkër. Waaye moom tubaab la.
Tubaab la, nit ku weex.
Waa, nit ku weex la.
Ok.
Waa, léegi buñ sëyee ak léegi daal benn at la am. Waa, léegi nag dañ xamante, waaye xam nga rek buñ xamante 2 weer la am après ñu sëy, xam naa gaaw na nag.
Ok.
Léegi nag ñu sëy, waa, léegi nag mu ñëw mu andi ma jikko boo xamante ne daal nekkutoon si moom, mu ñëw wan ma baax, wan ma bëgg na ma daal, dafay ñëw suñ kër, lu nekk mu ko fay def. Tombé na suma maam mu ngi jógee woon Sénégal ñëw vacances si ñun.
Waaw.
Mu ñëw ba pare mu gis fa tubaab bi, muy tombé woon weeru koor, mu gis fa tubaab bi, chaque jour mu fay ñëw, chaque jour mu fay ñëw. Bu fa ñëwee man damay ignorer tubaab bi. Léegi nag suma maam mu ne ma ne comme que kii bëgg na la te góor bu la bëgg léegi dafa jafe, may ko sansam. Ma ne ko ah, yaa ngi wax de, te xam nga yéen moom seen jamono ak jamono bii dafa changé. Mu ne ma déedéet, may ko sansam rek. Ma ne ko ah waaw, baax na kon. Léegi nag tubaab bi nag wax ma ay waxi takka. Ma ne ko man xamaguma la bu baax te xaw ma sa mbokk yi. Mu ne ma ne buñ sëyee ba pare di nga xam suma mbokk yépp, suma famille dinañ ñëw fii nii seet si la. Ma ne ko waa baax na. Léegi nag ñu wax ak sama papa Sénégal. Suma pa daganal diggante bi ñu sëy. Léegi nag buñ sëyee ba am ay weeri weer yooyu noonu, mu commencé andi ay jikko boo xamante ne man understand ma ko. Léegi nag xaw ma nag maa dégg nga olofi Gambi, man nag lii laa di waxee.
Olofu Gàmbi ya, ñu ngi lay comprendre ba fii nii yaa ngi baax de.
Mu andi ay jikko yoo xamante ne daal man understand ma ko. Léegi nag chaque jour dafay andi ay problème, óoluwuma daal, di ma wax ne yow da nga am ay far, yow da nga am ay li copain, yow da nga am ay copain. Man ko déedéet, man awma ay copain. Di andi ay problème, damay toog di jooy. Man 19 ans laa am. Aw ma sax li xaw ma nuñ ko waxee 20 years. Dafay andi ay Waa, dafay andi ay jikko yoo xamante ne man understand ma ko, di andi ay jikko yoo xamante ne man mën ma koo comprendre.
Amagoo sax 20 ans, waaw. Yan jikko lay andi ma chérie? Tojal yax bi s'il te plaît.
Waa, baax na. Comme naam suñ génnee nii dañ dee génne yenn saa ñu dem resto. Buñ demee resto foofu noonu, man mën naa faa taseel suma benn moo ne xam nga amoon naa fa ay xarit yu góor. Léegi nag andi léegi nag suma tasee ak gars yi dañ may oo, buñ ma ooyee ma ne leen na ngeen def, ñu daal di dem. Buñ demee mu ne ma ne yow da nga xamante woon ak ñii. Ma ne leen déedéet, ñii ni man comme miinante wuñu woon, waaye daal dañ xamante woon rek. Mu ne ma ne waa xam naa ñii ni sax sa ay far lañ. Gis nga mu wax loolu, man tamit ma bàyyi mu sedd. Yenn saa bu ñu demee restaurant mu ànd ak xaritam, ba àndee xaritam ba pare mu commencé ma créer foofu ay problème. Ma ne ko yow man def ma la dara, su ma lekkee su ma jëndee lekka bu seer sax.
Mu gis boppam, mu ne ma ne lii nii dafa seer, loo nekk di jënd dafa seer. Ma ne ko man de lii laa bëgga. Gis nga, mu commencé andi ay wax daal, di andi ay wax ba am na sa benn bés mu ànd xaritam suñ kër. Ba mu àndee xaritam suñ kër ba pare, mu ñëw foofu noonu, gars yi créé fa lii ni problème. Xam nga rek, bu amee ay xarit góor fii nii, yaa ngi nekk tubaab pare, nga am ay xarit yu góor yu dugal sa bopp yoo xamante ne baaxut. Ma am fii ni ay waa ay xarit ñooñu ne ko sa jabar ji baaxut, daf dee cagatu daal, daf dee jaay boppam.
Ma chérie, ok, au bout ñaata temps ngeen def yow ak waa ji?
Lii loolu comme ñaata temps lañ génn?
Waa non, sëy bi ñaata at la am, sëy bi wala weer?
Non, sëy bi benn at la am.
Benn at ngeen sëy yow ak waa ji, ëmboo ci, defoo ci dara?
Am naa si doom.
Am nga ci doom?
Waaw.
Bon, ma chérie.
Waaw.
Déjà de base moom, ku ne xam na ne de base rek tubaab dafa fiir. Tubaab moom, kuy fiir tubaab ngay jàppale, muy bu góor bi di bu jigéen bi. Dañoo fiir a fiir a fiir ba bu ma la ko waxati. Gis nga seen fiiraange boobu rey nañ ci nit ba tàyyi. Tubaab rey na jabaram ndax fiir, tubaab rey na jëkkëram ndax fiir. Loolu moom amul sax dem, dañ lay rey dem tëdd kaso comme ndox, wala ñu rey la rey seen bopp. Moo tax tubaab loo ko boo demee ba koy tromper, xalaatal conséquences yi. Bu la fekkee yow ak sa copain boobu, day koy tiire, da koy tiire mu dee, yow mu pijum la nga dee, mu pijum boppam, wala mu rey la ba pare woo police ne leen rey naa sama jabar, comme ndox mu naan ci ñoom. Seen fiiraange moom foo ko level boo ko nat du man je fais pas l'exception. Ah, kuy fiir sama jëkkër ngay jàppale, moom moo gën a fiir sax. Kaa leen ñu fiir, tubaab yépp a yem, dañoo fiir ba mooy loolu. Ñoom buñ la jege bëggee xol ak xëtër la ñuy joxe, seen lépp lañ lay jox. Day tax ba yow bo yenn saa yi ñu bëgg la ba léegi nga bëgg a dem sax, ñu ne la doo dem. Jaral na leen balaa keneen di la jëriñoo ñu rey la nga dee, ñu dem tëdd kaso. Pour te dire, tubaab fiiraangeem foo ko natt rek, boo nee un nu nit ku ñuul bu fiiree benn, tubaab 10 milliards de fois la fiir. Amuñu dendandoo. Boobu benn la. Beneen bi ci des mooy, xam nga yow da nga sëy ak moom mais xamoo jikkoom parce que 2 mois.
Xamoo jikkoom.
Waaw kay, amoo temps wu jàng ban façon nit la.
Gis nga wala waa gis nga sax, man après sax dama mujjee arrêté sama jàng bi. Dama doon jàng mais après dama ko mujjee arrêté. Léegi ba bés bu ma doon accoucher sax, ñu dem si lopitaan bi, mu ne ma ne docteur bu góor du ma laal. Xam nga mu commencé andi foofu noonu ay créer ay problème foofu noonu. Docteur de góor yi ñu ne ko ne kon daal
Kon de kooku moom moo raw sama jëkkër, ndax man du góor rek a may laal. Man moom gynécologue góor rek, heureusement.
Docteur Bu góor bi ne ko waa.
Ma chérie. Waaw, ma docteur bi ne ko.
Docteur bu góor bi ne ko boo xamee loolu noonu kon waroo fi woon a andi sa jabar. Gis nga mu mer, mu dem si biti. Man tamit maa ngi woon foofu noonu ak métit ak sama yaay. Docteur góor ñu ne jigéen bi duñ ko laal, kii nii de buñ ko laalee góor bi mën naa ñëw yóbbu ñu police, ndaxte moom tubaab la. Gis nga suma yaay déggul angal, mais dafa oo rakkam bu jigéen, rakkam bu jigéen dem wax ak moom. Bu mu waxee ak moom ba pare, moom tam mu ñëw mu wax ak suma jëkkër. Bu mu waxee ak suma jëkkër ba pare, suma jëkkër d'accord. Bu mu d'accord mu dugg si biir lopitaan bi, lii bi lopitaan bi mu mujjee wax ak lii ni docteur yi, docteur yi nangu. Mais gis nga ba balaa accoucher sax suma jëkkër fekkeewu ko woon. Moom dafa génnoon, mu génn, mu dem yoonam, mu dem yoonam. Ba balaa amee doom sax moom sax gisu ko woon ba si gannaaw suba si.
Kooku kay fiirul ndànk ba sa gynécologue sax mu ne góor du la laal. Kooku kay fiirul ndànk. Kii moom fiiraangeem foo ko natt weesu na fa. Kii moom mooy le roi des fi kuy fiir rek, kii mooy sa roi. Subhanallah. Xarit.
Nii la def ba si
Defal très attention nag ci waa ji.
Mënta gis xale bi ba gis nga mu ñëw, bu mujjee ñëw, ma ne ko baal naa la, léegi nañ nekkaat nuñ nekkoon. Ma ne ma baax na. Chaque jour sax, chaque jour bu defee dara dama koy baal ba barki démb rek moom ne ma ne daf ma lii daa soxlawaat si néeg bi. Ma ne ko xaaral ma lii wéraangu ma tam nga man nañ maa opéré. Waaw, léegi nag ma ne ko wéraangu ma, may ma tuuti sama opéré bi wér. Sama opéré bu wéree man aw ma si problème, man ak yow. Moom ne déedéet, ma mënut a xaar loolu noonu. Gis nga mu nekk di mer di mer ba léegi sa sant Yàlla may xaw a tane bu baax. Tey dañ demoon si lopitaan bi. Buñ jógee si lopitaan bi pare, moom mu ne ma ne mbaa péngu naa suma yaram bi. Moo ne ko péngu boobu nga xamante ne doo jëlaat biir. Ma ne ko déedéet, péngoongu ma, waaye xam naa ne dinaa péngu fan yi parce que man wéraangu ma, suma opéré bi laay xaar mu tëju. Bu tëjoo dinaa péngu. Moom mu ne déedéet, moom mënut a xaar loolu moom, ah lii ni xaar loolu noonu. Moom ne déedéet, yow loo bëgg yëpp man la koy defara pour man tamit lan laa bëgg nangu loo ma koy defara. Ma ne ko ne ñu xamante ne benn at yow loo bëgg yëpp man la koy defaral, benn weer bii rek ma am si doom, ma am si métti métti bii ni mën nga ma koo muñal. Moom mu ne ma déedéet. Ma ne ko ne comme que loolu demee na noonu, seeti léegi beneen jigéen nga dem, ma dem, ku nekk Mu seeti leneen. C'est comme yow mun la maa muñal lii nii.
Ma chérie, gis nga, defal très attention. Bu yeboo saa yoo yeewoo del wax ak say mbokk, comme ça bis boo leen woowul ñu xam ne maa subhanallah am na loola dal. Gis nga, yow sëyoo ak nit de, yow doomaraam nga sëyal nii.
Te kii nii day tux, day naan.
Ah.
Bu tuxut day mel ni ku dof. Bu toogee benn fan nii tuxut nii tuxut, déggul kenn ku mu waxal si mbir.
Day naan di mandi, mais mandi yu kii yooyu bay ñëw di déconner.
Dafay mandi, loolu laa la wax ni last time dafa mandi woo, mu ñëw mu toj suma weeri armoire bi yëpp. Suma yaay wax ak man, ma baal ko. Ma ne ko yaa ba léegi na sës naa na. Ma ne ko bii moom mënuma ko baal. Ba suñu liggéeykat bi sax moo ne mama moytul moytul kii nii. Ma ne ko waa baax na. Si la moo ne kat yi moytul kii nii.
Pengu mooy planning, planification familiale la bëgg a wax, waaw.
Waaw, loolu la ma wax. Moom la ma ne kat yi moytul kii nii, soo moytul sa jëkkër bii nii de, man mii de ragal naa ko. Parce que tubaab buy tux lii nii, tux di naan, jar naa daw.
Ah, tubaab yu ci bëri dañuy naan, waaye am ñoo xam ne am dañuy contrôler, mais naan boo xamante ne da ngay ñëw màndi ba pare di ñëw di toj. Yow xanaa mooy benn jour di nga màndi ñëw rey ma, xoj ma ba ma sedd guy.
Suma mag bi laa doon waxal sax. Suma mag bi mu ne ma ne mama bàyyi kii mu dem. Ma ne ma gis nga fii Yàlla fi nekk, bàyyi kii mu dem. Waaye suma yaay, man suma yaay rek a ma dee.
Nga ne ko yow Yàllaa fi ne.
Allo?
Mu ne la bàyyil kii mu dem, nga ne ko Yàllaa fi ne.
Déedéet, moom moo ma ne mama bàyyi kii ni, kat yi bàyyi kii ni mu dem. Soo bàyyi kii ni mu dem, Yàllaa fi nekk, Yàlla mun na laa may li ni keneen.
Wax dëgg Yàlla.
Kii nii.
Wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko baax na, dégg loolu la ma wax. Ma suma mag chaque jour loolu la may wax. Ma suma mag lii ni sa du jubóog suma jëkkër. Te suma jëkkër yenn métti yu may def.
Collé, ma chérie, mon bébé, de toi à moi rek ñu waxante dëgg. Lu la teg ci waa ji exactement? Dafa am xaalis?
Te waa ji nag taxu koo yor noonu de.
Mais lu da nga bëgg mu yóbbu la extérieur?
Loolu laa bëggoon, mais moom nangu maa yóbbu. Moom dafa ñëw moom pour dëkk si fii nii. Moom moo na ko déedéet.
Il faut ngeen def différence nag ci tubaab yoo xamante ne dañoo ñëw ñoom Afrique, seen xees rek lañ def mooy différence bi. Tubaab gi ñu doon rek mooy différence bi, mais ñooñu gën a bëgg Afrique sax ñoom ñooñu. Bu ñu sañoon foofu la ñuy juddoo. Bu ñu xasee ba ñëw ba placé wu, xarit duñ dem. Kooku munoo compter ci moom mu yóbbu la extérieur, dootoo ko defati. Kooku sëy ak moom bu dee kayit yee la taxoon dugg du baax ci yow. Collé, ma ne ko du baax, doo dem. Parce que maaro day taal lu gën a ñàkk xorom mooy lii: yow nga dugg ci nit ku weex, bëgg mu yóbbu la extérieur, mu lay xulli ay bëtu ibu dëmm te naan la doo dem, di la xool, di la ree, naan la ci xelam doo dem de. Sa doom moom dina dem, waaye yow doo dem.
Woon mu yóbbu.
Mbaa am nga ay kayitu ma ay kayit yu leer rek?
Kayiti lan? Comme kayiti mariage?
Ah, ca nga dem consulat ba def mariage ak tout, ñu reconnaître la pour ëllëg, comme ça di nga mën a dem di ñëw, parce que da ngay doon jabaru nit ku weex.
Man defuma loolu de.
Yow takku jàkk kese nga def?
Allo?
Waa Collé, takku jàkk kese nga def?
Waaw, loolu laa def, waaye damaa bëggoon na def mariage fële na le si lii bi, mariage beneen bi, xaw ma nuñ koy waxee si français.
Mairie.
Waaw, boobu noonu laa bëggoon a def, waaye après dama see xalaat, ma xam ne kii daal jaru ko, naa ko bàyyi rek mu dem, ma seeti leneen. Bëgg naa mu yóbbu ma te moom nangu maa yóbbu. Moom daa ñëw fii ni pour dëkk seeg man ak sama doom.
Waa kay, merci beaucoup. Gis nga, boo intelligentoon nag, boo intelligentoon ci début bi, parce que tout début dañ naan tout début est difficile, mais début mariage day neex. Ci début boobu, comme foofu la la nobee, foofu nga mënoon profité pour am say këyit, nga def ak moom mariage mairie, mu nga dem ñu de naka reconnaître seen mariage bi fii ci, je sais pas fan la dëkk moom, ñu reconnaître ci dëkkam, reconnaître la comme jabaram. Boobaa nga am say këyit sax. Waaye ah Collé, perte dix perte leste tamit. Pourquoi amoo ca xaalis, amoo ca këyit? Ma ne ko intérêt ba nga ca bëggoon yëpp du rien. Boo ci amul këyit sax am ci xaalis, waaye rien du tout. Pourquoi?
Waaye nag maa ngi doon denc de, dama amoon banque.
Ah?
Ma ne maa ngi doon denc de, dama amoon banque, dama ubbi woon compte, mais moo xamut ko.
Kon denc nga fa lu xaw a takku tuuti.
Waa, amoon naa compte, waaye moom xamut ko. Dama doon lu ma jox rek dama koy dugal foofu noonu.
Alhamdulilah, ma chérie. Gis nga kii, utal nooy génnee ci moom, ma chérie kat. Balaa ñuy xëy un bon jour foofu Gàmbi googu ñu naan am na benn xale bu jigéen, maa subhanallah, je touche du bois, am na benn xale bu jigéen boo xam ne fekk nañ ko ci néegam.
Jëkkër jànga ca kaso ba. Dafa très attention.
Te kii Baaxul, kii bu meree moom kay lu ko neex lay wax, daf ma naan sax.
Rawatina nag muy naan bu boo mandee, surtout boo mandee noonu, dafa mel ni kuy jël kii bu weex bi rek wala kuy tux beneen bi, doo ànd teg sa sago. Kooku lucidul.
Boobu nga xamante ne policier buñ la si jàppee dañ lay yóbbu kaso, boobu noonu lay dox moom.
Waaw, en plus nag ma ne ko en plus kii li mu jëkkër ji li mu boole ci boppam moom, li ñu interdit yëpp moom loolu la nekk di def. Xanaa du moom moo pare ci tubaab. Collé dawal ca ba ngay ami tànk waay, andi ñu suite bi, dégg nga, après, s'il te plaît.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw kay, bisous, courage ma chérie.
Ok.
Ih non, man mun naa dugg yow bàyyi fi samay ñoñ, ñëw sëy ak yow mi tubaab, aw ma ca këyit, aw ma ca xaalis, nga bàyyi ma ca doom nu ma ko soxla. Ah, xam waay, allo, waxuma la yow, sa jëkkër jooju laay waxal xam. Oui.
Oui, Mami, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. Dama soxla woon conseil. Man, bon, ñaareel laa, ça fait pas longtemps moo duggee ci sëy. Léegi sama aw jëkkër bi, elle était super gentille et tout, ñëw na sama xew, defal na ma ay teranga. Sauf que je me suis sentie coupable parce que balaa maa dugg ci sëy bi, daanoon naa dugg ci néegam, man ak jëkkëram, ñuy def ay naka su dul noonu.
Et Mina, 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 mon bébé, Mina, Mina, tu me gâtes, hein. Aïe, Mina, je t'aime. Oh là là, mais je t'aime tellement, Mina. T'ai-je déjà dit à quel point je t'aime, ma chérie? Aïe, aïe, aïe. Mais tëdd sax di la gént, ah, waxuma la ko woon. Eh, tellement que je t'aime. Te musuma laa gis de. Mais nii laa la nobee. Ay, da nga bëgg di man kuy joxe rek nob naa la. Barki Rasulilaay. Allo? Safurla.
Waaw. Ma ni man ñaareel laa, ba ma duggee ci sëy yàggul. Sama aaw bi ku baax la et tout, sama.